Waliw ma nga fu ne. Benn waaye dafa mës a wax sëñ Fallou ni ko sëñ Fallou xaritu dëggal la woon, mais moom saa yu ñëwee gis sëñ Fallou teg taf photo De Gaulle bi, mu ne ko man daal yéeféer bu bon bii nii, man daal sëñ bi kii xam ma lu tax yow photo bii daal moo ci amoon dogal, photo bii dinaa ko fi jële. Xam nga ni ñii moos bu àllaaxiraa doo leen gis àjjana. Sëñ Fallou ne ko bu boobaa soo ko fa gisul yow ne la leen ci bunt ba nga ne. Wax jooju lu muy wuyu? Mun ko bu boobaa boo ko fa gisul ne la leen yow yaa duggul wala yow ci bunt bi nga ne. Ça veut dire que Yàlla ànd naag ku ne.
Dëgg la.
Léegi nañuy bàyyi naan kii bokkul wala kii baaxul wala kii nii wala kii déedéet.
Dëgg la.
Ma wax la lu gën a kii sax, comme sénégalais yi ñoom nee nañ damay kii Jomaay waliw la.
Diomaye Faye.
Waaw, waliw la. Xam nga la moo ko xam Dëkk bu mu mënti doon, président yëpp ay waliw la.
Sénégal du n'importe qui moo koy jiite ah.
Waxatuma la ak président Sénégal. Jomaay waliw la. Xam nga lu ko def waliw?
Lu ko def waliw?
Dafa am martaba, am wilaya, am maqaama, am kun. Dafa am martaba mooy ku ko saaga moom Jomaay dina la dóorlu te du ko yëg, moom Jomaay du ko yëg, gendarmerie dina la jàpp.
Waaw.
Article 80 mooy martaba bi. Dafa am kun mooy léegi bu ko neexee mu ni je décrète Ajara ministère, ministre de la jeunesse.
Kañ la koy décréter?
Loolu kun la, mooy defal mu def, amal mu am, bu def na ko kilifa xaw ma kan.
Waaw, kilifa, waaw, dégagé ko.
Loolu kun la, loolu kun la. Dafa am wilaya mooy dimension am ci Yàlla. 20 millions de Sénégalais ñu jël ko moom kese ak Sénégal ñi fi tëdd ak ñi fi ne yëpp ñu la yaay seen njiit. Loolu wilaya moo koy def. Dafa am maqaama bu doon jàll fii tey ñun ñëpp dañuy toog, même boo amee malade ambulance bi du daw, moom kese daw ba yegg, keneen kuy dem soo ko dem. Kooku boo ko saagaa wala nga wax loo war a wax wala nga def ko loo ko def, du moom du ko yëg de, yow yaay ne ci problème.
Booy waay, xam nga kii li muy incarné, li muy xëcc nii moom day xaw a nduru kuy wut mbooloo daal, koo xam ne dafa bëgg bokk daal, li gaay naan bëgg bokk, jege ci ñi toog muy dox, mu jege leen, am accès, am mbooloo, siiw, di am place ci yenn bare bi ak yu ni mel. Waaw, loolu xaw a nduru daal. Waaye sa waaye bu fekkee koo xam ne dafa dee ci kéeféer, mi ngi noonu. Bu fekkee koo xam ni dafa dund ci kéeféer faatu ci, bu fekkee kooku moom dafa bëgg wax ni kooku ku ko, bi maanaam koo gisul aljana baax na, koo gisul aljana da ngaa duggul ci biir ak yu ni mel, loolu moom wérul, loolu dëgg de, déedéet. Xam nga alquran, inna la a'udhu billahi min ashaytani rajim, inna alladina kafaru labbayka, waaw d'accord, inna alladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala awlaaduhum min Allahi shay'a, d'accord, min Allahi shay'a wa ulaika ashabu nnar hum fiha khalidun. Allahu akbar. Inna alladina kafaru, gaa yi nga xam ne yéeféer dañuy weddi Yàlla, lan tughni anhum, du leen jëriñ dara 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 dara, amwaaluhum wala awlaaduhum, waaw, moo xam seeni alal wala seeni njaboot, min Allahi shay'a, ca kanam Yàlla du leen jëriñ tus. Li tax wa ulaika ashabu naar, gaa yooyu ñooy gaay safara yi, hum fiha xaalidun, Yàlla neen ñooñu amul génn. Waaw, kooku loolu mooy li wér. Kon bu nee diw nee na ku koo gisul da ngaa duggul wala da ngaa àggu ci bi, loolu wérul, loolu wérul de. Waaw, loolu wérul, waaw, loolu wérul. Àjjana moom ka fay dugg, wax dëgg Yàlla, mooy ki wéetal Yàlla, roy yonenteem. Waaw, kooku moo fay dugg. Waaye ku weddi Yàlla, weddi yonenteem moom, wax dëgg Yàlla, kooku moom xet àjjana du ko xeeñ, wax dëgg Yàlla, waaw, du ko xeeñ de. Alxuraan li la saxal, li la sunna saxal. Waaw, kii daal na ko Yàlla gindi. Mi ngi noonu. En tout cas, kii moom yoon bi mu jël nii, yoon loolu moom lu ko gën a bon dafa amul, lu ko gën a bon dafa amul. Moo fi ne nii, man ni ma ko gisee nii, moom day fekk loo xam dafa sax ci alquran, sax ci sunna, nga xam lii dafa leer, moom mu ñëw di ci indi xalaat boppam, di ko moom dafa day ñëw di weddi Yàlla, moom mi day ñëw di weddi Yàlla. Waaw, waxam yi wax weddi Yàlla la. Waaw, waxam yi wax weddi Yàlla la. Day ñëw fekk alquran wax lu leen nañ, mu ñëw di ko weddi. Waaw, yéefiir. Kon moom li muy wax nii, moom émission yi li muy def yëpp day nduru daal, jubluwaayam mooy nit jëru muy bañ yéeféer, yëfu ceddo, loolu jarul daw, loolu moom amul solo. Ñàkk julli, gis nga moom mi ngi défendre, mi ngi défendre saa saa yële bandi yële nga xam duñ julli woor, mi ngi leen défendre ci suuf. Nga xam ne kon ñàkk julli, ñàkk woor, loolu dara nekk ci. Bu julli jotee jaru nga julli, ah, loolu dara nekk ci daal. Loolu moom Yàlla xol lay fay. Bu fekkee doo tooñ kenn, Amaloo nit ñi problème, iñaanewoo kenn, doo tooñ kenn, jàpp nga sa njàmbur. Yow kenn gënu la doon jullit, mais julli moom loolu moom am problème. Gis nga moom day ñëw di woyofal nit ñi diine ci ñoom, waaye sudduuna an sabilillah. Gis nga moom mi ku ko topp ma alag la de, kii ku ko topp dala alag. Waaw, ab dajjal bu bon a ngi nii, subhanallah. Xoolal li Alxuraan saxal mu ñëw di ko jéem weddi, waaw, li sunna saxal mu ko jëm di ñëw di ko jéem weddi. Man ñii jànguñu duñu noppi. Waaw, xam nga mu ngi doon wax naan gars yi dañoo foog ne ku jàngul defu nangam ne ko oustaz war a wax, ku xamul kay war a wax. Fasalu ahla zikri, ahla zikri mbir mi moom mbirum lislaam moom ahla zikri ñoo ciy wax, ahla zikri ñoo ciy wax. Mbirum lislaam moom ñi xam ñoo ciy wax. Fasalu gi saa salam ci xadis saxaabi yi jadil ba nga xam ni dafa nekkoon ci tukki, julli jot mu amee gaañ-gaañ, am góom la amee ci bopp bi jor, subhanallah. Mu laaj ñi mu àndaloon ñu ko ah sangu de, sangu de isan. Mu daal di sangu, ndox mi dugg ca góom ba ca bopp ba, mu daal di koy rey, mu génn àdduna. Biñ ñëwee nettali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi def ni leen day yéen a ko rey de, yéen a ko rey, ah toskare ñeen na leen waay, ah toskare ñeen leen. Yonent daal ni réer bu dee jàngoro la, saafara ba mooy laaj. Te boo demee ci suratu al anbiya loolu ngay fekk, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Kon l'islam mi moom ku xamul da ngay noppi, l'islam ku xamul da ngay noppi. Moom mii dafa xamul dara ci l'islam, moom daa war a féetewoo noppi. Mais nag bu demee ba xam ne ñaa xamul ñoom ñooy wax say say bon yu xaram ñii. La béyka kii da jàll de, kii day man fitam bi fu mu ko jëlee laa xamul.
Aleykum wa rahmatulah. Arona Niang, waaw, wàllu Jomaay gi de moom boo ko waxee moom dinañ ko gëm sax la ñuy wax, ndax de bi fi fenalee Macron kaso ba nga téere ji. Waaw, man daal Arona Niang jaaxal na ma, fen rek. Yow Macky Sall, lii Jomaay yor lépp Macky Sall yoroon na ko, te ci plateau télé yi nga nekkoon di ko xas, di ko ŋàññ, di ko wax lu bon. Waaw, te lii Jomaay yor nii yëpp Macky Sall yoroon na ko, te boo waxuloo ko lii nga waxal Jomaay. Man daal jaaxal ma, fen rek ngay def Arona Niang. Beneen bi topp, Yàlla suñu borom ab yéefar dugg àjjana, yonent bi saa sam jàngale ko, Alxuraan wax ko, xadis yi wax ko, yow nga takk fii naan ay sëñ Fallou nee na, sëñ Fallou nee na déggoo nga fële àjjana. Li ñu li waxat mën a fen gi, yow nga yaakaar ne moom diine ay théorie la kii xalaat, yaa ngi nax sa bopp de.